Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo, war nga am lu lay gindi, di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal.
قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
Mbokk yi, bii mooy waxtaanu 334, muy numéro 334 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala. Ñoo ngi woon nag ci yonent bi ndaka la doon tuddee Yàlla ci waxtu yépp, maanaam tudd Yàlla yi nga xam ne daf koo jagleeloon ay waxtu. Bu ko defee nag ñu nit ñu di ko ci roy, lu mu gën a jege roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gën a jege topp sunnaam rek, am xaritoog borom bi tabaraka wa taala. Ñu nekkoon ci azkaaru sabaax wal masaa, defoon nañ ci lay taay ci waxtaan wi weesu. Tey ñu tàmbalee dugg nag ci azkaar yi, maanaam yan ñaan la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ñaan ci suba gi ak ngoon gi. Ñaan nga ca njëkk mooy jàng ayatul kursi. Ayatul kursi mooy aaya bi nekk ci suuratul Baqara, ci isibu tilka rusulu faddalna baadahum ala baad. Borom bi tabaraka wa taala mooy aaya numéro 255 ci saar bi. Borom bi wax ne: allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayum, laa taaxuduhu sinatun wala nawm, lahu ma fi lsamawati wa ma fi l ard, man dha alladi yashfacu indahu illa biidnih, yaclamu ma bayna aydihim wa ma xalfahum, wala yuxiituuna bishay'in min cilmihi illa bima shaa, wasi'a kursiyuhu alsamawati wal ard, wala ya'uuduhu xifduhuma wa huwa alcaliyu alazim. Aaya bi pour ñu mokkal ko duñ ko mën a nag nekk di ko répété fii ci waxtaan wi, ndax day daal di jël temps, te ñaan yi yépp buñ ko bëggee di sax nit ñi fii ci waxtaan wi, booba man nga ne kon temps bi nga xam ne firi ñaan gi da ko war a am ak gaaw wax ay ngëneelam du ko am. Bu ko defee li ñuy wax mooy képp koo xam ne bëgg nga koo mokkal wala nga bëgg koo jàng, da ngay dem ca téere ba, am nga dem wut ku la ko jàngal. Maanaam nit ki da ciy def effort, def ci lépp lu nit ki def effort am rek dana ko am. Fu nit mën a nekk it nag, bu demee du ñàkk ca wetam Wala dëkk ba wala kër ga koo xam ne man na yii, bu ko defee mu dem mu jàngal ko ko, nga xam ne day jël temps toog mu di ko sax baat par baat ba bam koy man. Ñaan gi li muy firi aaya bi dane allahu Yàlla day, laa ilaha illa huwa, amul kenn ku yayoo ak jaamu ku dul moom. Alxayyu mooy kii dundu, nga xam ne mbooleem luy ak dund gu mat rek moom moo koy dund. Yàlla mooy kii dund te du faatu. Alqayyum mooy ki nga xam ne mooy taxawee lépp, mbir yépp borom bi moo koy taxawee, wërsëgi jaam yeeg doxal àdduna bi, ngelaw leeg lépp, borom bi moom mooy ki nga xam ne moo koy taxawee. Laa taxuduhu sinatun, moom du gëmmentu, gëmmentu du ko jàpp. Wala nawmun, nelawit du ko jàpp. Moom borom bi du nelaw, du gëmmentu, te it du sonn it. Lahu ma fi samawati, moom borom bi moom li ci asamaan yépp, wa ma fil ardi, ak li nekk ci suuf. Li ci asamaan yépp, maanaam asamaan yi juróom-ñaar la nekk ci biir asamaan yooyu yépp ak diggante ba yépp moom moo ko moom, ak li nekk ci suuf it moo ko moom. Man za alladi, ana kan moo ñeme, ana kan mooy ki nga xam ne yashfau indahu, mooy ñeme ram fa moom, illa bi iznihi, lu dul bu ko ci moom borom bi joxe ndigal. Borom bi ci nguuram gu mat kenn du sañ a taxaw fa moom yawmal qiyaama naan da ngay ramm lu dul bu la joxee ndigal nga ramm. Moom moo naan la, moo lay jox autorisation nga door a ramm. Yaalamu ma bayna aydihim wa ma xalfahum, moom borom bi moo xam li nekk ci seen kanam ak li nekk seen gannaaw, mooy lépp rek moo ko xam, li nga weesu ak lii ñëw. Bu dee ci place bi, li nekk sa kanam, la nekk sa ginnaaw, ci côté yépp, maanaam daal xam-xamam dafa ëmb lépp, bu dee ci côté jamono ak côté place. Wala yuxiituuna bi cheyin min ilmihi illa bi ma shaa, te ñoom jaam yi mënuñoo xam dara ci ab xam-xamam moom borom bi lu dul la ko ca soob mu xamal leen ko. Mbiri borom bi mënuñ ci xam dara ñun, xam-xamam xëyb, lu dul lu ñu ca borom bi la ko ca soob mu xamal ñu ko ca, lu ñu ca bëgg te xamal mënuñ koo xam. Wasi'a kursiyuhu samawati wal ard, nee na tegukaayu ndëgg ya ca arasam ba moom la mooy kursi. Kursi mooy tegukaayu ndëgg yi, tegukaayu ndëgg ya, tegukaayu ndëggi aras ba moo gën a yaatu asamaan, yaatu na ci asamaan yeeg suuf yi. Kon maanaam ni asamaan yeeg suuf yi toll noonu la tegukaay ba toll, tegukaayu ndëgg yi. Kon loolu rëy na, Yàlla rek a xam nu mu toll. Wala yauduhu xifduhuma, te nag sàmm asamaan ak suuf ak ye nekk ci biir du ko sonal de, diisul ci moom. Wa huwa al aliyu al azim, te borom bi de mooy ki màgg ki, mooy ku kawe ki, mooy ku màgg ki. Aaya bi mooy aaya bi gën a màgg ci alquranul karim. Aaya bi gën a màgg ci alquranul karim mooy aaya bii. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo masa wax Ubay Ibnu Kaab. Yonent bi dafa laaj Ubay Ibnu Kaab ne ko ndax xam nga ban aaya ci téere Yàlla bi moo gën a màgg? Ubay ne ko Yàlla akub yonentam day xam. Yonent bi ne ko yow Abul Munzir, mooy Ubay Ibnu Kaab, noonu lañ ko doon dàkkantele, ndax xam nga ban aaya ci téere bi Yàlla bi moo gën a màgg? Nee na ma ne ko allahu la ilaha illa huwa alxayul qayyum, muy ayatul kursi. Nee na yonent bi dóor sama dënn ne ma na la xam-xam ndokkeel yow Abul Munzir. Kon ne ko noonu nga wax noonu la. Ayatul kursi mooy aaya bi gën a màgg ci alquranul karim. Alquranul karim ni muy rëy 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 rëy, aaya bi ci gën a màgg mooy ayatul kursi.
Looloo tax nag ab jullit war a góorgóorlu ci mokkal aaya bi. Aaya bi ci ñaani suba yi ak ngoon yi la bokk. Loolu dafa am ab xadis bu ci root boo xam ne Ubay ibnu Kaab ci boppam moom it moo ko soloo. Ubay ibnu Kaab dafa am place boo xam ne fa la daan dajale tàndarma yi buñ ko wattee ba pare. Comme masalan dugub yi nii nit ñi def buñ góobee seen dugub yi daal di koy def lu mel ne ab jal noonu, ñoom it tàndarma yi buñ ko daan watt ba pare am na fuñ koy dajale pour mu wow, moom la ñuy tudde jurnu ci arab. Nee na mu ngi gis ne daal day manqué. Benn guddi jot mu ñëw di ko garder, di xool ba xam lan mooy tax muy manqué, daa jàpp ne am na ko ciy sàcc. Nee na mu jékki-jékki rek gis benn mala woo xam ne daal mi ngi xaw a nuroog gone, waajoo xam ne daal day door a toll ci maanaam doon mu kallaf. Nee na mu gis ko, bi mu daal di koy nuyu, mu delloo ko nuyoom. Mu ne ko yow yaay kan, nit nga wala jinne? Nee na loolu daal ne ko man jinne laa. Nee na ma ne ko jox ma sa loxo. Nee na mu jox ma loxoom. Nee na loxo bi dafa mel ne loxob xaj, noonu la bindoo, karaw gi it comme karaw xaj. Nee na ma ne ko lan moo la indi? Mu ne ma man day dama yëg ni yow da nga bëgg sarxe, looloo tax léeg-léeg may ñëw di jël si ci sa ñam wii ngay teg fii. Nee na ma ne ko lan moo ñu mën a musal ci yéen? Mu ne ma aaye bii nekk ci saaru Baqara, muy allahu la ilaha illa huwa alxayyul qayyum, muy ayatul kursi. Ku ko wax boo gontee dañ lay musal ci ñun ba keroog muy xëy. Ku ko waxit booy xëy dañ lay musal ci ñun ba keroog muy gont. Loolu jinne ji moo ko wax. Ubay ibnu Kaab ba mu xëyee mu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy nettali loolu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko sadaqa alxabiis, mooy ku bon ka day lam wax dëgg la, ndax kookee ñëw ab seytaane la, waaye nag seytaane bi moom li mu wax fii lu dëggu la. Kon ku xëy wax ayatul kursi ba ngoon jot, jinne yi dañ lay aar ci ñoom, ñoom mënuñu agsi ci yow. Bu ko defee yow tooñi jinne yéeg yooyu yëpp mucc nga ca, njabar yi nga xam ne ay jinne koy taxawee yëpp mucc nga ca. Moo tax ñu jëmmi ne aar nañ la ci jinne yi rek, ay wii nga mucc foofu kenn xamul nu mu toll. Niki noonu beneen xadis boo xam ne Abu Hurayra radiyallahu anhu moo ko solo, moom it lu mel ne li dal Ubay ibnu Kaab moo ko dal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koo santoon muy garde asaka yi. Nee na am kuy ñëw daal di ci jël. Nee na ma jàpp ko ne ko danaa la yóbbu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ma man dama aajowoo, maanaam ku ñàkkalaate, dama am bor, am njaboot. Nee na ma yërëm ko bàyyi ko. Nee na ba ma xëyee ma ñëw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ma yow Abu Hurayra, ki nga jàppoon démb nu mu def? Nee na Abu Hurayra nee na ma ne ko ah moom kat daf ma ne dafa am aajo ju tar, ami njaboot, ma yërëm ko daal di koy bàyyi. Yonent bi ne ma waxul dëgg de, dana delsi. Nee na ma xam ne dana delsi, ma tëruwaat ko. Nee na mu delsiwaat di jëlaat ci asaka ja, mu jàppaat ko, ñoom mu waxaat la mu waxoon, mu bàyyiwaat ko, mu ñëwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi waxaat ko ne dana delsi. Te ñetteelu yoon ba nag Abu Hurayra ne ko yow bii mooy ñetti yoon ngay wax ne da nga delsi, doo delsi ba pare di delsiwaat. Loolu mu jàpp ne ko Bàyyi ma ma xamal la ay baat yoo xam ne Yàlla dana la ci jariñ. Abu Hurayra ne ma ne ko baat yooyu yan la? Mu ne ma boo tëree, boo demee tëddi ci sablal pour tëddi pour nelaw tëri, na nga jàng ayatul kursi, allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, ba aaya ba jeex. Loolu boo ko xasee jàng, Yàlla du dañ di la du maanaam ak sàmm guy jóge ci Yàlla du dañ di nekk ci yow, te seytaane du la jege ba ngay xëy. Maanaam boo xasee jàng ayatul kursi booy tëdd, Yàlla da lay sàmm te seytaane mënu laa jege ba keroog ngay xëy. Nee na ma bàyyi ko ba ma xëyee, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ma ki nga jàppoon di munum def? Ma wax ko ne ko ah moom ka nee na daf may jàngal ay kàddu yoo xam ne Yàlla mën na ma caa jariñ, mu ma daal di koy bàyyi. Nee na ma ne ko, mu ne ma kàddu yooyu yan la? Ma ne ko daf maa wax ne boo tëree ci sablal na nga jàng ayatul kursi, loolu boo ko defee da ngay am ak sàmm gu jóge ci Yàlla gu nekk ci yow, te it seytaane du la jege ba keroog ngay xëy. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne moom day lim la wax dëgg la, ànd ak ne moom ab fenkat la. Ne ko ndax xam nga ki ngay waxal depuis ñetti guddi? Mu ne ko déedéet. Abu Hurayra ne ko déedéet. Mu ne ma kooka de mooy seytaane. Xadis boobu mi ngi ci Sahih Bukhari. Kon ayatul kursi boo ko jàngee suba ba ngoon jot, musal nañ la ci jinne yi. Ni ko noonu booy tëdd nga jàng ko, musal nañ la ci seytaane ba keroog ngay xëy, te it am nga kaaraange goo xam ne ca Yàlla lay bàyyi ko. Ñaar yooyu yépp kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëggal na jinne ja nga xam ne moo ko wax. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
الحشر حق.